Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay simbuleexu, ma wax la li xew ci réew kon sunu gaal gi. Yëg la kay gi laas. Waaw, ñu jaar fa nga xamante ni moo di ca Kaolack ndangaan. E waa ji di wër wër a sant Fall, moom Souleymane Fall day ci jëmi boppam. Xam nga ay faux billets moom lay naxee ñi nga xamante ni ñoom lay séqal de ba satisfaire libido moom yoonam ci demee. L'Observateur yëgle kaay ni ma kaa ñu dem ca Mbuur itam, kawteef bu doy waar dee fa nekk. Ñaari gayaar ay ponkal yu ni fa nga ni dëng ni mbaam tool ñu leen neex laa wax. Ñoom ñooy piégé jenn jigéen de, waaye ndaw sa daam la weesu nëb tëng kay. Yëgle kaay gi ne ma ndaw sa kay jeeg la. Fi ñu toll nii tembe de lañ ko defa yéeme te doy waar. Ñoom ñaari xale yu góor yi piégé nañu jeeg bi lee, piégé nañu ko, kenn ka tëdd ak moom, ka ca des taxaw di filmer, noppi daal di partager vidéo ya, mu nekk lu yéeme te doy waar, lépp ni fàng ci internet bi. Libération yëgle kaay ni ma waaw, manifestation yi de ñu ngi wéy di def jëyee ci réew mi lee. Moom kay ka nga xamante ni moom la ñu blessé woon par balle niki le 1er août génnu génn. Waaw, moom ci jëmmi boppam day yëgle kaay gi nee mooy troisième manifestant, di ñetteelu way fipp bi nga xamante ni moo faatu ca Ziguinchor, woy faatu na. 24 heures yëgle kaay ni ma ab jeune la de boo xamante ni am na 25 at, ñu tuyee ko par balle. Éey, fu nu jëm? Ma ne bis ba nga xamante ni moom la ñu tàkkoon jëppét laa la wax, cocktail molotov ganu ca sànni woon ca Yaraax. Vox Populi yëgle kaay indil na ma kenn kenn, waaw, ca ña nga xamante ni ñoo duggoon ca bis ba. Kooko Faama Fall lay wuyoo. Maire bi de am na lu tolloog 63 ans. Moom day laa la wax, expliqué na mbir ma na mu demee de A à Z. Mbir mi daal ndekete mi ngi meloon film ja chauffeur ba waxoon dëgg la. Moom maire bi day ne ñi ñu attaqué duñu ay voleur, ñii duñu ay sàcc, ñii xam nga lan moo leen yëkkati woon? Ñëw ngir faat ñu dong képp rek. Bëgg na woon a taal bis bi yem ci, ndax buñ ko bëggoon dañ ñuy génne, waaye ñoom ci jëmi boppam danoo bëgg na taal bis bi, faataale ñi ci biir bis bi. Moom ci jëmi boppam day wëyu la def nag, daal di taxaw xaar nu lànk ni lu buusee fileeg tàkk gi gën a të jëfafa fi di bërëx bërëx yi dem ba commencé alaw te kuy jàpp mu soog a daw. Moo saaga ya nga xamante ni moom la leen doon daggal naka yéeme te doy waar. Waa ji daal jëfi bàll puy de dëgg la wone. Maire bi ñëw na ci lépp laa la wax. Kenn ñimew te jege sax bis bi. Ku ne yaa nga yuuxoo ko tudd Yàlla. Ku ne ci ñun laa wax, kenn ñimewuta laal li nga xam ne moo di buntu bi tijji, ndax waay ki nga xamante ni moo doon dawal di chauffeur bi di borom Touba Gueye ci jëmi boppam. Maire bi nee daa wàcc, waaw, fàtte nag def la nga xamante ni moo di ubbi bunt bi. Xanaa xamoo ni bunt bi ab bouton koy ubbi, da nga ko naan nuuj mu ne ubbeet. Waaye waaja day tiita tax mu cëppeelu ba fa client ya, moo xam receveur bi ak mboole seen góor ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca bis ba, ñépp a tëb wàcc nu fa, ñun jigéen ña ñuy buux ak tudd Yàlla. Maire bi day nee salaatu ya ma doon def ñoo ma sauvé. Turbine yëgle kaay indil ñu xale bi nga xamante ni mook magam laa la wax, kenn soowu leen. Ñoom ñaar ci jëmi boppam ñoo mujj faatu ca lakk ga, faatu gu metti lool te jéggi dayo, faatu ba kenn mënatu leen a xàmmee. Yëgle kaay gi ne liggéey kenn xamul lu muy niru, naqar ba naqar jeex. Ma ne ay mbokkam nit du leen ëpp naqar ci réew mi. Tribune ne Oumou Koultiou Diallo complètement calciné, tàkk ba jeex tàkk laa la wax, ba kenn mënu koo ràññetle, waaye mujj nañ fexe xam anamu ana fu mu bokk ba jébbal kay mbokkam. Lii métti na di lu ci am ba des daal. Yëgle kaay gi nee ma rescapé ya, waaw, maanaam ña nga xamante ni ñoo mucc ca mbir ma, ña ngay wéy di feeñal seen bopp ak a wax, waaye tekkaareel gi daal yàggoon na. Dakar Presse yëgle kaay ne ma kaay wax ci lii bu ci tekkaaral moo arrestation yi bari na di, arrestation yi de ci jëmi boppam kenn mënatu koo weññi laa la wax. Ci waa Pastef fi nees leen di jàppee, ginnaaw meerub Sangalkam bi Pape Sow jàpp nañ ko, coordinateur patriote de la Médina ngoy nañ ko, Ousseynou lu itam arrêté ni ki démb. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf sap ak jar fu for tàng jër. Jàpp gi ni njàpp waa Pastef ki yëgle kaay gi ne mi ngi mel ni tulleeg màlle, riir mi ni bàccum gerte, fatax fatax rek ngay dégg. Moom kay mbir maa ngi bëgg a metti. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma ca Ziguinchor, Thierno Birahim Ba am 20 at des ko blessé woon blessure bu metti par balle, mujj na faatu day. Tribune yëgle kaay ni ma njàpp mi nag ca Sangalkam, maire bii di Pape Sow ak 20 nit laa la wax ngoyees nanu leen di suusu ay. Yëgle kaay ni ma xam na las ko di pay. Ma ne ko lan? Mu ni ma vague d'arrestation dans les rangs de Pastef, 712 détenus politiques. Wópputa lëw. Quotidien yëgle kaay ni ma yëngu-yëngal ga ca Ziguinchor day, ña nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi yëkkati nañ barrières yi, baisse de station la ñu wax, mbir ma xaw naa dal. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma rimas kon sunu gaal bu nu fàtte géej gi de, Barça wala Barsàq gi ba nëgë ne mi ngi tas sa baara mu naa de wéetetetet. Xoolal ma gaal gi nga xamante ni moo bawoo woon ca Fass Boye, marine royale bu Maroc ñoo ko ngoy laa la wax, te ko ni ko kitiw. Libération yëgle kaay ni ma moom kay mi ngoog Barça wala Barsàq, ñetti gaal ci jëmi boppam jóge nañ ci askanu sunu gaal, waaye waa dax laa leen ngoy de, ñoo leen téye. Ñi ngi déparé ci Fass Boye, Mbuur ak Saint-Louis. Ñaari nit faatoo gum nañ ca ba nu yeggee laa la wax, lu tolloog daanaka 20 ci ña nga xamante ne ñoo nekkoon ci gaal yi ña nga ca hôpital ya. Waxoon naa la ay du yem ci bopp borom. Yëgle kaay gi di Le Soleil ni ma xoolal ma hémodialyse yi ci jëmi boppam, problème la ñu am ngir dem ca hôpital régional laa wax, calvaire dëgg lees di dund. Ñii dey boo leen laajoon lu ñu gën a bëgg seen dund, ñu ne la gañe ki nga xamante ni moo di Nigéria. Lion yi, waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sànni jiiteel gi di basket gi. Yëgle kaay gi ne xale yu jigéen yi de niki tey lañu fas yéene football final à partir de 16 heures. Daje nañ Laale nañu laale wax toujours tourné en faveur des Nigériennes. Loolu la yëgle kaay gi xamle. 2005, 2017 ak 2019 di ñetti final yi nga xam ne moom la ñu mujj laale ak moom. Bu ñu amee victoire, gaynde yi ci jëmi boppam yu jigéen yi dañuy am 12e trophée ci 20 yi nga xam ne ñoom la ñu xëccoo. Stade yëgle kaay ni ma Lions yi laa la wax jigéen nañu, waaye xaw nañoo sori nag 12e étoile bi de, ndax waa Nigéria ci jëmi boppam xale yu jigéen yooyaat ñooñu dañuy tas sa baaraam mu naa de. Revanche la de, kon du yomb, lépp lu nu man des na ko def. Moom la naataango Yacine Diop yeeg Fatou Pouye yi wax. Ko yëgle kaay ni ma kon final baa ngi noonu, à partir de 16 heures la ñu nag Nigéria. Suñu gone yi jigéen yi fas yéene wane seen bopp de. Maa la ko wax de, won ni ay gaynde lañu xiiru bimbu jàpp ci bal yi sànni muy dugg ci peñe yi ñuy yuuxu ak a suus la ñu yittewoo. Record yëgle kaay ni ma nan wax nag ci weq jiital gi Ismaïla Sarr, du xam ngeen ko, moom ci jëmi boppam day nee dina toj club ba ci ànd gi nga xamante ni moom la ànd ak Elimane Ndiaye. Moom day nee lu ko neex la laa la wax, bokk gi nu bokk équipe, ñoom ñaar dinañu yëngal foofa ba mu yëngu. Modou xarañ loo mi nga xamante ni moom Modou moo yëngal làmb bu mu yëngu di roi des arènes, maa nga ca jàggi ruur ga. Sunu làmb yëgle kaay ni ma contre Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang 2, Modou Lo seul contre Pikine. Ay waay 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 waay, xarañteef de mi ngi ci moom si latir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xar yi jëkkandoo yi, ñu kontaane leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Am na ay kawteef yu fi ne, am na ay kawteef yu fi ne, bu leen neexee ñu jaar ci. Waaw, am na ay kawteef, quelques kawteef yu fu nekk yu doy waar nag. Waaw, xoolal waa ji sant Fall, moom ab faux billet mu ciy nax waa man jigéen. Ah waay waay, jigéen ñi man ci réew maskanu sunu gaal gii. Ah ah ah, man de lii ka man yëf yi, man lii ka man yëf yi damaa jaaxal man. Ah, malaa da ko ne waaye bàjjen xuja ñëw leen ñu réunion. Damay seeti Astu Daraame, yéen ñëpp ngeen ñëw noonu réunion ak Soda Mbodj ne faaw ne réunion lii moom dinañ ko woote réunion. Waaye waa ji moom ay faux billet la yor rek ne ca, te moom xalaatu ci lenn lu dul loolu. Lii de jar naa delluwaat ca lal ba tëddi nelaw. Ah, moo daa wóor a génne réew mii bis tata moom nit ñimeetu cee dugg ci réew mii. Ah, gis nga ki neeti faatooti na ci réew mii. Ah hee, ah, xoolal ñooñu feebar ba mënuñoo dem ca hôpital ba jalis. Xoolal ma loolu, ndax dañoo ragal ko, kenn daa ñemewut a génn. Ah, wel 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 wel. Moom kay doy na waar, moom doy na waar, doy na waar gaañ ñi. Kon xam naa ne nu séddale café gi rek. Bon, xoolal mu naa ma waxal ci ñee. Ah, ñii de jar ñii, ndax jar ñi ñaar ñii jël ab daam. Ah, fexe ba nax ko, piégé ko, di tëdd ak moom, ka ca des di filmer. Ay balla puy de lan, balla puy de mooy biteel bu amutub saañ, jëriñu dara, boo koy juutal muy tuuru. Moo damay leeral rek waaw. Ah, doy na waar daal, doy na waar, doy na waar, doy na waar daal. Man daal li ma mën a xamle mooy doy na waar daal, jéggi na dayoo daal, lii kenn xamul lu muy niru. Waaw, ayca mi ngi noonu. Gars yi xanaa ñu naan café gi rek. Waaw, c'est ça quoi, nañ naan café gi, nañ ko naan. Ayca, xelli leen, da ngeen a xelli. Ah, da ngeen a xelli, xelli ngeen. Ayca, na ngeen naan, na ngeen naan café gi. Seer si jot na ngi nii, moom laa njëkk a xellil Jibril Seen. Ayca, ne xelli leen, ku ne na nga téye sa kaasu café nag. Ah, Pape Jibril Seen, sama xarit nga de. Waaw, Cité Mbaba gisee kunun. Ah, yow kunun nga dëkk. Ah, am na sama gaañ yi de, maa ngi gisee ak ñoom kenn par kenn. Gis naa, gisante naa ak Mor Seck, fekk si na ma ba fii, nuyu ma, jaajëfal ma. Abdou Salam Sarr ñëw na fi moom it, jaajëfal ma. Maa ngi gisee ak sama gaañ yi de. Décce loo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Demba Njaay, ay ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Papa Thiaw ngi nii di yow, Papa Diop Mali Bamako, Cheikh Omar Diop également, di nuyu bu baax a baax a baax Habib Silla moom Serigne Touba. Loolu de la bind. Nee na ma si ndax bi xanaa Thiès la, ci Thiès Ci ndax bi kat daa yéeme. Pullo, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Laat Diop, maa ngi lay biggee. Joojo Ndiaye, yow it bigge naa la. Jibi baa ngi nii. Pullo moom sama xarit la de. Waaw, sama xarit la, sama nit la. Maa ngi koy nuyu. Aboubacar Daabo itam maa ngi koy biggee. Astu Dramé sama xarit la. Modou Mbay Jaañ maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Jox naa la sa wàccuwaay de. Waaw, ah, alhamdulilah, amin ci ñaan yi, amin, amin, amin. Mas Puy maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Tunkara maa ngi koy biggee. Fanta di moins Guèye ma biggee. Karamba Kayta sama xarit la. Njànka Lëy maa ngi koy nuyu. Kéba Dia également. Lamine Ndiaye, ah, nuyu naa ñëpp de. Xanaa ab sa géye ngi nii, sama xarit la. Ah, Dame Kunta, yónni Sila, yónni Sila maa ngi koy biggee bu baax a baax. Waaw, nee na ma yaa mën, yaa ëpp doole. Waaw, beñe bi dinaa la ko publicité, bul wax dara. Ku bëgg beñe dugub demal seeti ah yéen yónni Sila. Waaye kelit ku ko bëgg demal ca Kumba. Lamine Ndiaye maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade nuyu naa la. Ah, sama xarit baa ngi nii, sama xarit baa ngi nii. Waaye maa ngi lay bëggee de. Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, teewlu yow itam, di kontaan ci yow itam. Waaw, Makarimal Axlaa Télécom, Kër Baay Karim mu Falilu, marché central. Ana ngeen mbaa yéen a ngi ci jàmm? Moo ne man de sori moo marché bi. Waaw, yow moom xam naa ne déggante. Joojo Ndiaye maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Papa Thiaw maa ngi lay nuyu. Ali Ndiaye sama xarit la. Lamine Ndiaye ngi nii. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine bàyyi Serigne Saliou Baye Modou. Mbokk yi, kon nag ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.